Mës ngeen a gis jënd karo ba pare am tuyaaba? Wajaahidu ñoom ñoo fi doon collecteel xale ya ca daaray Kokki lu ñu dundee ñaari édition ci Grand Théâtre, dajale ba am 1 milliard 89 millions de francs CFA. Xaalis boobu du ñu dem rek dundee ko mu jeex, dañ ciy tàmbale indi marchandise moo xam ne bu ngeen koy jënd day tax laaj bi dakk. Wajaahidu dañu dem Espagne indil leen ay karo pour yéen ñiy tabax, ngeen di jënd karo yi nga xam ne moom la Wajaahidu di jaay ngir ngeen mën a dundal dongo yi ca daaray Kokki. Kon léegi bu ngeen dee tabax, bëgg lu baax, lu rafet, lu dëgër, lu am garantie ci njëggu yóbbu ba pare am tuyaaba, xam ngeen fi ngeen di dem. Suñu showroom mu ngi ci Diamniadio, ngeen mën ñoo jot ci 77 637 84 97 wala 77 644 04 22.
Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy topp suñu différentes plateformes. Toujours mbégte lay nekk ci ñun ñu leen di toppal li nga xamante ni mooy information, actualité. Waaye ñuy ndokkeel jullit yëpp ci aljuma ji nga xamante ni moom la ñu nekk. Li nga xamante ni ñaan nañ ko ci suñu borom, am na ko, mën na ko, Yàlla nañu ko boole defal ñun ñëpp. Tey nag ñu ñëwaat fii nga xamante ni dootu ñu leen ko présenté, jàkkaarloo ki nga xamante ni dootu ñu leen ko présenté, ndax moom il fait partie de nous. Bu actualité amee rek dañuy ñëw taataan ko suñuy micro, mu waxtaan ak ñun ci li nga xamante ni noonu la ko xamee. Waaye nag bii mu nekk actualité boo xamante ni ëlëm na sénégalais, ndax diggante bërki démb ba tey jii nga xamante moom mooy aljuma ji, ñu ngi doon dégg ay arrestation ci moom mi nga xamante moom mooy Pawlish. Ñu ngi doon dégg aussi ci ay convocation ci moom mi nga xam moom mooy Pawlish. Yooyu yëpp tamit wóoruñu ba xam dëgg la ak lu am la ak lu wérul. Ba tax na def nañu jéego ñëw fii jàkkaarloog moom pour bëgg am ci éclaircissement yoo xamante ni dinañu ko wax. Mais balaa loolu lépp dana koy bàyyi mu nuyoo rek, saafonteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan, ñu dugg ci waxtaan bi. Lich, nuyu nañ la.
Fay naa la bu baax a baax, di nuyu sénégalais ah, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen wax alhamdulilahi rabil alamin. Yal na Yàlla suturaal, yal na Yàlla gën a dolli xolu muñ.
Amiin yaa
Yàlla suturaal ñu. Suturaal Yàlla mooy gën suturaal doomu aadama. Bu la Yàlla suturaale, keneen ku la suturaalul baaxul. Nan la Yàlla suturaal rek. Moo nit ki looy ñaan dana yal na la Yàlla suturaal. Si suturaal moo la muy juri. Di nuyu sénégalais yi, di nuyu ñi ma bëgg. Amaana du ma gis ne am na ñu ma bañ, waaye di nuyu sénégalais yi rek, di nuyu ñëpp, di nuyu ñi may seetaana, di ñaanal sama yaay, di ñaanal réew mi, di ñaanal àddina, di ñaanal sama soxna, soxna Jaara, yal na ko Yàlla defal jàmm, di ñaanal sama njaboot, Yàlla may leen gudd fan, di ñaanal ñi may seetaan ñëpp, di nuyu sama sponsor muy One xBet, di leen nuyu, di nuyu képp ku liggéey xBet, nga fay yeewoo di fa liggéey ci kaw ba ci suuf, ba ci gérant bi, di nuyu sunu kilifa, di nuyu sunu xarit, di nuyu sunu mag, di nuyu sunu ki nu jiital muy sunu kilifa, muy DG. Bu fa jugee, ñaanal Mouhamed Rasoul, borom fondation Seydina Mouhamed bi, di ko ñaan Yàlla dafa ko jàmm. Liggéey bi muy liggéey ci xBet, liggéey bi muy liggéey ci fondation Seydina Mouhamed, yal na ko Yàlla fay xolam, yal na ko Yàlla sutural, yal na ko Yàlla may jàmm. Àdduna bépp nañu man ko ñaanal ko, parce que xale la bu dëkk ci dëkk bi, xale la bu nekk doomi dëkk bi, xale la bu juddoo ci dëkk bi, di liggéey ci dëkk bi loo xam amaana ñi fa nekkee yaroo fi màggee fi te duñ ko liggéey, muy Mouhamed Rasoul borom fondation bi. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu sénégalais yi, di nuyu ñëpp ah, di nuyu sénégalais yëpp may seetaan, di nuyu ñëpp waaye.
Ñoom yaakaar que ni sénégalais yi dinañ la fay. Waaye li comme ni ma ko waxee léegi suñu njëlbeenu kàddu, liggéeyante bërki démb ba tey jii ci aljuma ji, ñu ngi doon dégg ay xew-xew wala bokk ay information yoo xamante ni ci yow la. Man personnellement ñi ma woo bari na. Waaw, boobu ba tey it man it ëlëm na ma, ndax bu fekkee it am na man dina ma jaaxal. Waaye comme ni ñu koy gisee ci réseaux sociaux yi, TikTok beeg Snap yi, que dañ laa arrêté, que dañ laa convoqué, maanaam tey bu fekkoon am nga loo xamante ni mën nga ko ci leeral ci loolu, lan nga ñuy wax?
Waaw, di am benn message ba bëgg a jàllale rek su suñu système yi ñu jàpp ah, muy Ndaya. Ndaya, yal na ko Yàlla génne fee mu ne ah, jigéen la, jigéen moo jur président, jigéen moo jur wàlliw, jigéen moo jur xubdu samaan, jigéen moo jur lu nit di dox ci àdduna, jigéen a ko jur. Kon bu ko caabi féetee ginnaaw, ma gis ci influenceurs yi nag ñi nekk ci internet bi dañuy def liggéey bu rafet. Àdduna jàppalante la, yërëmante la, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Tey démb li ma seetaan, sama xol dafa tooy. Su ma nekkoon milliardaire dama koy fay ci jour bi, waaye xol bu tooy laa ko seetaanee. Nga xam ne nit ku baax rek mooy gis lu baax di ko def. Li ñu def ni ñoom ñëpp, amaana yal na leen ko Yàlla fay, yal na leen Yàlla dolli sutur ak muñ. Di ko wax rek jigéen la, di ko wax rek ci fi jamono toll, di ko wax fi àddina toll, nit day def li mu mën ci kaw bu bëggee am jàmm, nit day def li mu attan su bëggee am jàmm. Réew mi ñu ne kenn bëggul kenn, kenn yërëmul kenn, kenn nawlul kenn. Li ñuy def nañ ko xool, ay xale yi ndaw lañ, ay jigéen lañ, nañu toll xam ni li ñu waxoon rek lay waxaat.
Li ñu bëgg a dund seen àddina, li ñu ko bëgg a dundee seen àddina, ci ay tolof tolof la ñuy dikkee. Nit boo amee 20 na am ni 20 la am, boo amee 100 na xam ni 100 la am. Waaye li leen jàppaloo lépp ci àddina muy building, yow ma tabax building, wàcce conteneur. Non, non, àdduna du loolu. Àdduna étape par étape la. Doo ñëwee def nii yëg ci kaw, après ci kaw ci suuf ngay jëm. Après li suuf mooy tey nga ñàkk, nga amoo yaay, amoo papa, nga nekk jigéen, am na doom, doom kenn xamul kan moo ko yoral, kenn xamul doom dina nelaw ci jàmm. Tey caaw féete la ginnaaw ci loo xam ne natt la boo xam ne, c'est-à-dire nit dañuy yor natt jàmbur foo ne seen xaalis la, dañuy yor alalu jàmbur foo ne seen alal la. Lu leen di dal tey ci àddina, ci lii moo leen di dal. Amul kenn ku ko yéene ci àddina, parce que jigéen la, ndaw la bu toll ci àddina. Chaque fois damay wax ni ñun ku xool ci ñun ak li ñuy am ak li ñuy def, bul ñu ñee, ak fi ñu koy jëlee bul ñu ñee, ak sunu oto bul ñu ñee, sunu kër gu rafet bul ñu ñee, sunu magasin yu rëy bul ñu xamoon nuñ ko amee ak nan lañ koy wutee. Nee naa après ñun ñëpp ci ay tolof tolof la ñuy dugg, ci ay firnde la ñuy dugg, parce que kii lii dal ko du dara ko dal ci àddina, du liggéey bu yàqu, du sàcc, du dara, ci alalu jàmbur la. Yàlla def nattu fekk ko ci, Yàlla def tolof tolof fekk ko ci, ban caabi féete ko ginnaaw. Te amaana ñun xam la lañ mën, ñaanal ko njekk, ñaanal ko Yàlla, waaye ala kulli àlli alalu jàmbur nit bu ko yoree da koy fay. Gis naa ñu def ci lu rafet rafet, di live.
Cagnotte bi, si si.
Di live lu rafet rafet. Loolu man tey lii la jullit di moroomu jullitam. Lii la jullit di mënal moroomu jullitam. Amaana namit bu keneen gis lii ba soo mu tëf mu dugg ci loo xam ne neexul sunu borom wala neexul tey caabi féete la ginnaaw pour suba nga xalaat ñu connecté la, déedéet. Des fois nit gis ni ñi ngi koy kanetal, bu suba mu ñëw defaat la pour ci. Non, non, nañu xam ni alal dafa sax ci xol, alal dafa nekk ci xol, te ñu bàyyi fi ñu teg seen bopp, teg fi ñu egg si egguñu fa. Nit mënoo jógee ci ñaar bëgg a dem ci 60 vite fait ci un mois, ci tolof tolof ngay dugg. Building ak magasin lu am barke rek moom solo. Nit a ngi tabax étage def ci lépp te amul barke. Nit a ngi yor puq bi di jaay lu ndaw, Yàlla dimbale ko parce que barke alal bu law la. Jël alalu jàmbur du ko sa place, ala kulli allin munoo fexe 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 ba doo gis conséquence yi suba parce que xamoo nu mu ko amee. Nit a ngi yor magasin bu ndaw a ndaw di jaayee 100 francs, yaa ngi koy ngan di magasin di jaayee 60 000, alal bi 60 000 yi di ñëw, kii yor 100 francs des fois mu jaay tey, jaay mu jël suba. Alal la moo gën a lew te moo la gën a yàggale place te moo la gën a yàgg ci dëkk bi, kenn du ko tiiñal, kenn caabi du ko féete ginnaaw. Waaye munoo commencé ci 100 francs bëgg a xalaat ni war nga am 1 million parce que nit am na 1 million, wërsëg yamul. Nit a ngi tabax building def ci ay xeesal, nga ni il faut ma tabax building parce que loolu seen slogan. Slogan police gant rek moo ci am, wala jàpp gant, wala condamné, wala condamné gant par force moo ci am. Nit ki nag, nit ki li mu ko sunu borom may, bokk li ko Yàlla may, Yàlla moo ko jagleel. Bu ko ñee, bu ko teg bët, amaana da ngay ramper àdduna. Nit da ngay def cento par cento, nga def ramper de piano piano ba Yàlla suturaal la. Waaye doo gis ni man mi Pawlish am na building, def naa ci ay xeesal, nga ni man xaama jël tabaxal building bu am xeesal ci alalu jàmbur. Tolof tolof rek nga ci mujjee. Ndax xale yi bàyyi tegante bët bi. Yàlla mooy cërale, Yàlla mooy suturaal. Yàlla waxul kenn ci àddina ñett yi la Yàlla digaale ko kenn ci àddina. Di nga gudd fan, Yàlla du ko assuré kenn. Di nga am doom, du ko gisaare kenn. Di nga am alal, Yàlla du ko digaaleel kenn ci àddina. Parce que nag Yàlla mooy xool kàttanam ak mën-mënam. Moo tax ma ne sunu borom dafa bëgg nit koy def lu bon, Yàlla da la ciy poussé. Après ba dana ñëw ci àddina, day taw loxo xool yow nooy def ak sa àddina. Yàlla ñun lay àndal, ñun ñuy def lu bon, Yàlla dañuy suturaal lépp, dañu am ci àddina, dañuy am oto, dañuy ubbi building, dañuy am lépp. Nit a ngi liggéey, barke Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wa taalaahi, 100 francs da koy të. Boo amee 100 francs xol bi day toj. Te ñun xeeb nañ 500 000, ñun xeeb nañ ko, ñun xeeb nañ 500 000. Des fois ma gis ñoo ñii di jaay kaamil yi, kaamil yi day fanaan ci ñoom koor ba koor, benn kaamil la ñuy jaay. Koor ba koor laa, benn kaamil la ñuy jaay, benn kaamil la ñuy jaay. Xoolal ñun ñi tey, barke Alxuraan, bu ñuy jaay tey ah jàllaabe ci jour bi, da ngay gis ñu jaay ay 60 millions, te jàllaabe kaamil la gën a riche ci àddina, parce que Yàlla dafay def lépp mi ngi ci kaamil.
Wallaay dëgg.
Man damay romb koor jaay ko du kaamil, boo jëndee benn, billaahi wallaahi, da ngay gis ba kaamil bi poussière mu fëgg ko te kenn du ko jënd ci àddina. Xoola jaay ko du CD yi, nga teg kaamil, teg CD, CD bi mooy gën a jër kaamil bi ala 100 000 yoon.
Te kaamil lan la Yàlla bind ci Alxuraan lépp ci àddina. Kaamil rek moo la mën a sauver. Ndax da ngay xam li suñu borom wax pour nga bañ a juum. Ñun suñu kër yi doo fa gis kaamil. Wala bu ci jotee kaamil pour bibliothèque la, teg ko noonu pour naxaate nit ñi. C'est rare nga gis kaamil. Ay caniche nga ci gis, ay caniche ngay gis ci kër gi. Ay satala rare nga gis ko ci kër. Satala rare ci sas la ni jàppoo. Rare nga gis ko ci doomu aadama. Ay caniche la ñuy gis, ay and yu ngand cuuraay. Te ñun danoo mel ne danoo fàtte suñu borom. Ñun dañuy fàtte Yàlla, c'est ñun dañuy fàtte Yàlla, c'est trop. Ñu Yàlla dañ koy fàtte, c'est trop, c'est trop, c'est trop. Des fois nga gis kër kilifa, barki Alxuraan karim, boo xoolee ay bibi, ay kamootam, billaahi, ay livre nga ci gis, ay mathématiques, ay poème, ay livre amour, ay fleur. Génne seen bopp ñoom seen xeetu Seyduna Muhammad. Nga xam ne kaamil dafa bokk ci kër. Kaamil day aar kër, moo gën téere kër, téere néeg. Kaamil mun parce que lu Alxuraan nekk ci kër, billaahi wala xoola kër bu tàkkee nga xam ne misaal kër bu tàkkee Alxuraan bi du taal, du tàkk mu cat, parce que Yàllaa ko moom, Yàllaa ko teel boobu, Yàllaa ko sàmm. Nañu bàyyi loolu xel. Nga xam ne àddina du kër, àddina du wëy. Ni ñu nekkee suñu bopp nii yomb na, c'est trop, neex na, c'est trop. Ñun ñuy def lu bon, Yàlla day ànd ak ñun. Nañu xalaat, xool li ñuy def. Kii caabi féete ko ginnaaw muy ndeyaa, xanaa la ci Yàlla génne. Bu la ci Yàlla génne, nga xam, nga xam, nga muñ, nga góorgóorlu. Yàllaay tege nattu, Yàllaay mooy xool li ko neex mu nattu, Yàllaay xool li ko neex mu def. Ñi la kanetal bu àdduna neex wala bu bés neex wala bu jamono neex wala bu dara neex ba ngeen ñii rek ci àddina ñoo la, ñooy say mbokk, ñooy say yaay, ñooy say papa. Nit ku bàyyi ay nelaw, jël connexion am, mayoo ko, aala ko taxaw di leen di la connecté, di wax ci yow. Ñii di joxe 500 000, ñii di joxe 1 million. Bu jamono neex mukk ci àddina. Ñun nag suñu biir bëggante wuñu, parce que bés mën na ñëw ku ne ta écarté sa morom, ku ne waxaat sa morom lu ñaaw. Waaye bu àdduna naqari, bu àdduna neex mukk ba nga def li 40 millions yombul. Nit di ko bàyyi, di ko toog guddi bëccëg di la connectal, ñii lay taal ci live di la dimbali. Yal na leen Yàlla suturaal. Yéen it yal na leen Yàlla defal jàmm. Yal na Sénégal am jàmm, yal na réew mi am jàmm, yal na la Yàlla suturaal ba nga génn ci jàmm ci darajaay Seydina Muhammad.
Salaam. Mu nekkoon benn parenthèse boo xam ci sunu sista boobu di Ndeya, ñu koy ñaanal fi mu nekk, Yàlla na ko suñu borom dimbali ba mu génn, moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk yëpp. Waaye ñu ñëw ci actualité bi nga xamante ni moom lañ doon wax ci ni kii barki démb ba tey, Pawlish, ñu ngi gis ay information ci TikTok beeg Snap bi, ñu naan dañ laa arrêté, dañ laa convoqué, demoo. Maanaam lan moo waral tey nit ñi am fitu def loolu, wala boog dafa am lu xew loo xamante ni ñun da ñu koo waxul wala da ñu koo yëgalul lu xew?
Naru moon génn sax, li tax ma génn, sama yaay ma génn loo. Yaay nawle la, yaay nawle la. Aussi doom tamit nawle la. Waaye nawle bi gën a rëy mooy yaay ak doom. Sama yaay mag la, jàngul, samay rakk jànguñu, sunu jàng soriwul, xamuñu internet, taf photo la rek lañ xam. Sama yaay fii mu tëdd nii daanu malaise nii, kenn teg ko lu dul ñuy taf sama photo di wax ci man. Naru moon wax parce que am na lu ma doy. Man na sama yaay jug ci jàmm rek moo ma gënal lii, parce que ala kulli àllin dinaa tontu, waaye na sama yaay jug ci jàmm moo ma gënal lii. Lii may def ne sama yaay ma jugloo, mbokk ma jugloo, mais naru moon jug noonu bàyyi nit ñi taf man. Ñaata yoon lan ma wax, musuma riposté, musuma wax, waaye sama yaay moo tëdd nii, te li ko tëddloo mooy ñi ma taf ni dan maa jàpp. Muy mag, dëkkul ak man, dëkk ak samay rakk. Aw ma rakk, aw ma ko mag ku góor ku nekk sama kër, maa fa gën a doon mag. Ay xale rek a fa dëkk. Sama yaay jàngul, xëy suba ñu ne taf nañ sa doom, jàpp nañ sa doom, ak fi jamono toll ba mu tëdd nii daanu malaise. Du ma leen ko baal ba àddina tukki. Man taf leen ma wax leen ci man lu ne, waaye nag na ngeen may tafee taf boo xam ne amaan na ci tafu lu rafet la. Yàgg nañ maa taf di wax ci man, waaye musuma génn, wala su ma génnee dinaa leen tontu. Waaye li ma tontu la mooy sama yaay ji, ñaan leen ko, yéen ñi ma taf, ñaan leen ko mu jug ci jàmm ak salaam. Yaay ak doom, doom ju yor kër yaayam, doom ju yor kër fameem, doom ju yor famille lumb, tey caabi féete ko ginnaaw, kër ga yàqu na, seen àdduna yàqu na, kër ga tas na. Moo tax nit bu bonul du def lu bon ci àdduna. Xalaatuma lu bon, du ma def lu bon. Yéen ñi may taf, am ngeen ko lu mën a taf. Yéen lu tax du leen taf seen yaay ak seen papa yi? Te ñoom ñoo jar a taf, parce que ay tafkat lañ, ay nit kese lañ ni man. Taf moom taf la rek, ay nit lañ ñi man. Lan moo tafoo leen seeni famille, taf leen wax ci ñoom? Waaye amaana nit ku yëgul tënul. Yéen doole ay avocat, yéen doole ay procureur, yéen doole ay juge. Yéen ñii ma taf nii tey, su ma leeroon ni dañ may jàpp, yéen ci ngeen sama jàpp. Kon damay xëy suba am naa visa, jaar ci yoonu ndox mi, wala ma jaar yoonu Gambie, da jël avion dem Europe. Am naa visa normal.
Sama visa jeexul pour nga xam ne lu baax rek, lu baax rek mooy dëgg ci àddina. Yéen ñi may taf, yéen ñi may yéene ñu jàpp ma, wala yéen ñu xëy suba naan taf nañ Pawlish, xool leen li ngeen di def, ngeen xool seen i jëfin. Ñun ñii ñi ngi rayante suñu bopp. Nit dina rey yaayu jàmbur te xamul ni moo rey yaayu jàmbur. Man maa nekk sama famille, nekk fa, man la yat bi dal. Famille lumb ci àddina maa njëkk a oto. Sama maam ba ci maamaati maam, ñun ñëpp dañoo ñàkk. Ñun man la ci Yàlla suturaal tey. Ngeen may yéene tey ñu taf ma, yéen may yéene tey ñu jàpp ma, yéen ñi may yéene di ma taf naan Pawlish caabi féet na ginnaaw, arrêté nañ ko. Kan moom arrêté? Yéen jéem leen taf seen famille. Am ngeen famille yoo leen mën a taf ci àddina. Seen waa kër gi am na ñoo xam ne seen kër gi def loo xam ne tey ay ñi fa dëkk ñi ngi def lu ne weng, kenn tafu leen. Waaye jël doomu jàmbur doo leen am lu leen dara du leen fekk, dara dara du leen fekk. Da ngeen koy taf normal nii, amul loo leen ci xalaat. Yéen xalaatoo di ngeen taf suba kii yaayam gis ko ba guddi 5 heures du matin daanu malaise. Yéen loo leen di wax te yéen a rey yaayam? Kon boobaa yéen a rey yaayam. Ku yëgul tinul, xamul police, xamul magistrat, xamul avocat, xamul juge, ngeen taf ko nii, wax ci moom lu ñaaw, jëfin ci moom lu ñaaw, di ko taf te amoo leen ci changé, amoo leen ci dara ci àddina. Yéen amoo leen ci benn problème. Taf ngeen nit seen TikTok, bind ko Pawlish je suis arrêté, la brigade recherche, Pawlish taf nañ ko, arrêté nañ ko, te yéen doo leen ci dikkee dara. Yaayam liir ko te sama yaay jàngul. Bu ma tafee ak montage policier tey foog dañ maa jàpp, looloo ko daan loo malaise nii. Léegi nag yéen ak sunu borom lay ñaan leen ma Yàlla sama yaay jóg. Moom laa am, moom laa xam. Sama yaay laa dese, moom laa xam. Sama yaay laa bëgg, moom laa miin, sama yaay laa fonk. Sama yaay laa yërëm, moom laa ñewantal. Sama yaay laa bëgg, moom laa xam, moom laa ñewantal. Bu dee da ngeen may def nii, sama yaay bañ a nekk ci jàmm, ma bàyyi internet, bàyyi internet moo ma gën a lii sama yaay nekk ci jàmm. Sama yaay tey ñaanu ma ko Yàlla, bu dee man mi maa ko rey, parce que nag man maa ko rey, maa nekk ci internet, maay wax, maay taf, maay dindi, maay def lépp. Tey ñu taf sa doom, monté ko police, kenn du xam nu mu demee. Foo tourné jàpp nañ Pawlish, mu ragal maa woo. Sama yaay damaa ragal a woo. Ba ma xëyee sama rakk woo ma ne ma sama yaay dafa daanu malaise. Man maa taal sama oto ak sama jabar dem Mbuur. Sama yaay ni ma ko fekkee nii, du ni ma ko fekkee nii neexuma. Ni ma fekkee nii sama yaay bugguma ko, ni ma fekkee nii sama yaay man yéena sama yaay jiwuma lii ba lii di ko dal ci kawam, te amul kenn ku ko teg muy yéen ñi di ma taf. Man buy siiwal ci boppam, man maa war gën a mën a siiwal sama bopp. Maa leen gën a ëpp ay vie, maa leen gën a nit ñi mën a seetaan, maa leen gën a xam. Man du ma def lu bon. Nit bu su baax nekkee ci yow, sa poche droite, amaana sa poche gauche tey lu bon lu baax fa du fa génn ba dugg fa, parce que Yàllaa def ci man baax. Ala kuli alin dina ma jàpp ci leneen, ci diffamation, ci wax waxi dof, ci wax wax ju du wax wax ju ñaaw. Amaana ba ma koy wax ak jamono ji bokkul. Dama am njaboot, am doom, am yaay, am famille. Sama jabar sama nawle la, ay samay mbokk jabar samay nawle lañ, sama famille jabar samay nawle lañ, ñi may seetaan samay nawle lañ, ñi may gisu samay, ñi ma xale ndaw yi sax samay nawle lañ. Kon jomm naa di xalaat lu ñaaw wala may jëfin jëfin gu ñaaw ba caabi doo féete ginnaaw. Su ma neree caabi féete ginnaaw ci lu bon, yal na ma Yàlla rey ci jour boobu, parce que nag sama yaay man la yaakaar, samay doom man la yaakaar, sama famille man la yaakaar. Sama yaay mi ngi mës a dégg daale ci doom, mi ngi mës a am ndam ci doom, mi ngi mës a retaan ci doom. Tey ngeen ñëw tey sotteegu ma, amaguma dara, tabaxuloo guma kër, amaguma dara, ngeen yéene ma yéene bu ñaaw bi, ku leen di ma taf, te ku leen jël sa TikTok di ko taf naan Pawlish jàpp nañ ko ci yand ja. Te yéen ñi may taf, am ngeen foo leen gën a mën a taf ci àdduna te tafoo leen ko. Am leen fi ngeen gën a mën a wax ci àdduna te defoo leen ko. Xool leen rafet di ko def. Taf nit nii rek ak nii ak changé ngeen taf ko nii rek, amoo leen ci benn problème. Xalaat leen yaayam. Man bu leen ma xalaat, xalaat leen sama yaay, xalaat leen samay rakk, ci man leen yaakaar. Sama yaay ci man la yaakaar. Sama yaay yaakaarul kenn ci àddina. Sama yaay àddinaam wéy na, sama yaay àddinaam jeex na. Man maa des, maa yor reen gi, maa war a defar sama yaay, defar samay rakk. Tey boo leen ma tafee te xamul nuñ ma tafee, bind jàngul, jël police monté ko, tey foo ni jàpp nañ ma ak fi jamono toll. Man bu may jàpp yéen doo leen ma gis. Billaahi wallaahi doo leen ma gis ci àddina. Su ma leer ni damaa nekk ci lu bon ak ma dégg ay jàpp, man bu dee dama dugal sama bopp ci teen génn àddina, Yàlla ma gisante Rasulullah mal xiyam. Yéen rek di ngeen ma tax ma gën a góorgóorlu, di ngeen tax ma gën a motivé wu, di ngeen tax ma gën a vigilant, di ngeen tax ma gën a am doole ci ma gën a li naan su ne geetro, ma gën a arrière, xoolaat sama bopp bu baax ci li may def ak lo ci li may def, ci li may def. Amaana du ma def lu bon. Yéen xamoo leen ni àddina di doxee, ngeen ni jël xëy suba rek convoqué na ko, journal bi bind Pawlish convoqué ko, police jàpp nañ ko, woowu ñu ko, woowu ñu ma, déedéet. Police su ma wooyee du ma taxaw. Man ni ma ragalee police, su ma police woowee du ma taxaw. Su ma police woowee laax du ma taxaw, damay dem far force wuyu ji leen. Amaana àddina ku nekkoon nekk na ci ay jaar-jaar, Bés dina am ba ngay soo dugg di nga juum wax. Amaana bés boobu tey mun dee tey ba bés boobu ñëw ñu lay ci laaj, amul problème. Waaye yéen ñi di ma taf naan jàpp arrêté nañ Pawlish, je suis arrêté, arrêté. Mais man sax boo dee bind ngeen bu leen bind sax ngeen wax sama yaay dégg li muy wax. Waaye bind te ñun suñu kër kenn jàng fa, kenn xamul lan la mën a liir. Ñun dañuy jël police ñu monté ñu ci ñu naan jàppale ñun suñu kër amul kenn ko fa jàng A ba Z. Man kenn jàng fa. Léegi nga jël police monté ma ko ni ñu kott ma ni su ko danaan Pawlish jàpp nañ ko far poste. Loolu yaay bu bëgg doom, est-ce que du génn àdduna ci jour bi? Wala sax ngeen wax Pawlish, policiers yi kan ñu ngi koy wër wala arrêté nañ ko. Waaye di bind te ñun ci suñu famille kenn mënu cee lire. Wala sax ngeen tegal ma sax soo bu triste, ndaw la bu àdduna, ndaw la bu dem. Wala ngeen tegal ma xalam demoon na ba neex bu mu ko dagg.
Wallaay dëgg la.
Wala yërëm leen ko, wala jirim la dafa ñàkk yaay, dafa ñàkk baay, jirim la nit ñi ah triste am. Waaye bind amul kenn ku ci teg vocal. Yéen ñëpp bind Pawlish je suis arrêté, je suis arrêté, brigade de recherche, je suis arrêté, loolu la ngay dégg, je suis arrêté, arrêté. Barke Seydina Muhammad, du ma ñaanal kenn nag lu bon. Waaye boo leen xalee man, boo leen xoolee sama parcours, xool sama parcours, ku mu dëggantaan jaay wax bii may wax nag bu ma woon ko wax sax ñu foog damay ndam wala damay fëgg sama dënn. Waaye ku xool sama parcours, ah da ngeen ma laalee bant bu gudd gudd. Ku xool man sama parcours, da ngeen ma laal bant bu gudd gudd. 2015 ba 2026 yombul, macha Allah. Waaye ku ma xool sama parcours, doo wax lépp nag parce que fëgg sa dënn baaxul, doo wax lépp. Waaye nag ku xool sama parcours war ngaa moytu bu wér a wér. Bàyyi leen ma nii ma Yàlla bindee. Man xaritu suñu borom laa, Yàlla ma bëggal boppam, Yàlla moo ma bëgg. Moo tax man du ma seetaan lu dul émission Sandiogou, ñoom rek laay seetaan parce que foofu ay drone la, lu ñuy wax rek day leer. Ñoom dama leen seetaan, ñoom lu ñu wax rek day leer naññ. Moo ñoom dama leen seetaan. Waaye jël yéen ñi nekk ci internet bi, TikTok, Instagram, Snap, Pawlish taf nañ ko, ku ma taf maa ngi nii. Yéen ñi bëggoon ñu jàpp, xanaa yéen dañ maa ngi nii léegi. Xanaa yéen yéen a may jàpp, xanaa yéen yéen a may jàpp yéen.
Mais Pawlish, kon yow yaakaaroo ni amoo ñoo amul problème ba tax ñu def li?
Déedéet, aw ma kenn problème. Non, man ka lay am problème? Koo xam ne man génnu ma 9 heures ba tëdd, man problème ama ci àdduna? Man damay wiri ko waxi dof. Léegi sax la ma nit ñi commencé naan waxi nit lay wax, man waxi dof lay wax, man yëfi dof lay def. Man aw ma kenn problème. Xam naa nit ñi dañoo bëggoon taf rek, waaye bëgg am lu ñu wax rek. Waaye man moom boo leen ku ma taf di ma teppi tey, xanaa boo leen ma gisee wax di ngeen ma dindi.
Waaw, kon mais keroog yomal xiyaam dina met.
La ilaha illallah. Di nga gis ñun ñëpp ñu bari safara la ñuy dem. Bu yomal xiyaamee nga xam ne Yàlla moo neutre. Yàlla mën nga ko tooñ mu baal la, danaan la amul benn problème. Waaye yaag Pawlish bi noonu fexe la jënd seen toog teg la tànkam, yore kaanam di wax ma resa. Tubaab bi koo leen tooñoon, yow lañ tooñ, yow Yàlla baal nañ la. Tubaab Yàlla rek lay tooñ. Da nga xam si tubaab tooñ doomu aadama? Tubaab du tooñ tubaab, tubaab Yàlla lay tooñ. Ñun dañuy tooñ Yàlla, tooñ nit. Di sa di wax ji ñun day ñu xaa wala tubaab yomal xiyaam, tubaab bi ni ñu aisé. Yàlla yërmande Yàlla ak ni mu bëggee doomu aadama, Yàlla ni mu bëggee nit, ki tax ki defar nit kay moo la gën a bëgg nit. Ki defar nit, def ko mu rafet, def ko mu ñaaw, def ko mu gàtt, def ko mu jool, moo la gën a bëgg nit parce que moom produit am la. Munoo gis ginaar bañu cuujam. Mu Yàlla mënuñoo bañ ñun ñii mun maay ñun ñooy bañante suñu biir. Bu yom la xiyaama Yàlla dana ana sama jaami eh ma haza, ñu ne ko Yàlla lii la la, mu ne kaay leen yéen sama jaam yéen ñëpp, ku ne toog ubbi sa kanam gu ñaaw, ñi kanam yu rafet, ku bënnoon, ñi defoon jaaro, Yàlla ne leen dindi leen leen lépp, ngeen toog def malaan bu weex tàll tàll. Tubaab bu dee malaan bu weex lañ koy sàmm. Kon tubaab xam na dee, malaan bu weex lañ koy sàng. Xaw ma dinañ sangu set, xaw ma duñ sangu set. Sangu set di dégg sangu set fii sax te xamul loo xam set na.
Dëgg la.
Set du ci set ci xol la. Nit ñu ngi lay dugal ci morgo, takk say takk jéng la, jàpp la, sang la set. Or que ni yow setoo. Set ci xol la. Set ci biir doomu aadama, set du yaram bu set. Nit ñi ngi lay jullee barki alquran na kay ñu teg la nii ci jaag bi, xaj la ñuy jullee ci kaw te xamul ne xaj la ñuy jullee parce que sunu borom moo la def nga mel noonu nga mel parce que yaay jëfin gu ñaaw, jëfin gu bon.
Wallaay dëgg la.
Ñi tegi dee normal ñu naan nit ki leen jullee te or que ni jullee doomu aadama. Parce que amaana jullee doomu aadama ci xol la. Nit day dem, xol day ruu day dem, waaye jëmmi nit ci àddina moo fay des, xol ba la ñuy jullee ci àddina. Ñi tegi toog ci margo ñu koy sang te du set mukk ci àddina parce que xolom moo setul woon ci doomu aadama yi. Sang néew taxul néew set.
Déedéet.
Sang néew taxul néew set ci àddina, set ci xol la.
Wallaay dëgg la.
Ñi koy sang laab xolom set.
Nit a ngi sang néew te xamul ne ki muy sang amaana ba ni tukki du set, parce que xolam setul ci moom ak nitam, moom ak doomu aadama, moom jullit ak jullitam. Barke Seydina Muhammad, yombal xiyam ba Yàlla taaj ñu ñun ñëpp, Yàlla danaan: "Yéen sama jaam ñi, ana ñi ma ñu doon ma tooñ ma?" Ñu ne ko: "Ñaa ngi nii." Ñu ne mu ne leen: "Baal naa leen, def leen li leen neex, waaye nag damay maandu yéen seen biir, yéen ñiy tooñante seen biir, fexe leen baalante seen biir." Ñun ñooy dem safara, ñun ñu bari. Tubaab bi ñoom Yàlla la lañ tooñ. Ñoom ñooy ay Yàlla da leen di baal nag ba Yàlla nag mënta bind nit ko, mënta bind nit jaam mel na ko nga rafet, mel noo nga ñaaw, mu lay lakk. Déedéet, yéen ak nit ak nit yi lay tooñante seen biir, yéen lakkante seen biir. Ñun dañuy tooñ nit, tooñ Yàlla. Tubaab Yàlla lay tooñ.
Dégg naa.
Est-ce que dégg nga wax ji?
Bu baax.
Ñun dañuy taf nit, wax ci moom lu ñaaw, ba pare tooñ Yàlla, wax tooñ Yàlla, wax ci lu ko def lu la neex Yàlla. Tubaab Yàlla rek lay tooñ. Te ñu sax ni ñuy tooñee Yàlla, ñoom ni ñuy tooñee Yàlla dafa neex. Ay ni kenn roi de ce baiser ami lowa ki koko. Ñun dañuy tooñee Yàlla ñeenti yoon. Ñun dañuy bokkaale, ñun dañuy moy, dañuy def lu bon, dañuy jël nit liggéey ko, suul ko, def ci moom lu ñaaw, yàq liggéeyam, yàq àddinaam. Nit a ngi am bac suba te suba, billaahi wallaahi, buy téye bac bi tey, xelam di tàggu sagoom. Te nit a ko def, du Yàlla.
Dëgg la.
Nit a ngi am bac tey jii, jàng 6 ans, yaayam di ci fere 24 heures sur 24 di ko dimbali. Mbokkam bi sës ci moom rëkk ne tey boo amee bac tey jii la koy gëj a féete ci àddinaam, tey la koy gëj a gis, tey la koy gëj a yor ci àddinaam. Ñu naan ay rab la, out ko ni du ay rab, yàq nañ ko ba bac boobu mu am moo yàq àddinaam. Ñi da am bac léegi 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 dee léegi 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 léegi, ñu naan ndogalu Yàlla la, te ndogalu doomu aadama la. Nit doomu aadama, nit ku ñuul moo bëggul nit ku ñuul bu avancé. Am na nag ñu baax, du ma ne ñëpp bon, du ma ne tout waale. Am na nit ñoo xam dañuy gis ni rek jooy, parce que yéene nañ ko ñoom loo xam ne amaana yaa na tekki. Nit a gi am place, yaayam sonn, yaakaarul kenn ci moom, yaayam daj lu ne ci moom, bés ñëw Yàlla may ko place, nga xëy suba incha Allah dem place am, summeeku def taatu neen, tàggoog sagoom, adunam yàqu. Yaayam di jël ay oram, jasneeram, tiseem, di dem fu ne pour faj ko. Amaana du faj ba day tukki. Nit a ko def ak i nitam. Kon ñun dañuy tooñ Yàlla, tooñ sunu biir biirante. Tubaab Yàlla rek lay tooñ ci àddinaam, Yàlla kese. Est-ce que dina ko tooñ sax? Parce que tooñ Yàlla ni ñu koy tooñee neex. Ay ni kenn roi des vin rouge ami lo ki koko blow jeex na. Ñun nag dañuy def lépp, ñun dañuy blow ba pare du tooñante sunu biir. Nit a ki xoolee di jàng di bind, xëy suba bët dina bëri, nit a ko gumbaloo. Yàlla day neex, day seetaan. Xanaa xamoo Yàlla lu mu def mu ànd ci rek, moom la neex. Yombal xiyam la lay kocc xaar leen yéen ñaar nooy noonu li jënd seen bopp. Yàlla dafa sonn ci àtte bi. Eh Ousmane safara, eh Ousmane, Khadijatu safara, Pape safara. Yàlla day nësa daal la yéen nag seen biir, tuurante leen seen biir safara. Yow mi tubaab, yow mi yaa ma tooñ tubaab, mën nga tooñ tubaab. Tubaab bi ne ko: "Bonjour, bonjour, bon bonjour Dieu." Mu ne ko: "Je doon àjjana, demal, parce que man nga tooñ." Waaye ñun nii, ñun ñooy tooñante suñu biir. Nañ xoolaat li ñuy def bu baax a baax. Kulli nafsin say xatin mawtin, bakkan mu dund di nga ñam dee. Nañu xam ne dee am na, te dee ba tey mi ngi am. Des fois ñu suul nit ci bàmmeel, takk ay loxoom, jeng ko ay xeer, lu ne dal ci kawam, mu ubbi bàmmeelam, bàmmeel bi yaatu, parce que moo jëf li tax mu yaatu mooy li baax, muy maandu ak yërmande ak bañ a tooñ doomu aadama ak bañ a tooñ sunu borom, parce que Yàlla xol lay fay. Li tegi julli 24 heures ci 24, mi ngi julli, ñi ngi woor, ñi ngi joxe muusu araka, ñi ngi joxe borom muurum koor, ñi ngi defee lépp. Amaana bu dee tey tey Yàlla laq ko tey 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 tey, parce que Yàlla ci xol lay atte ak ci nit ak nit. Yàlla xol lay atte, xol moo tax lu am solo la. Nan la yeneen du rafet rafet, nanu yéene suñu bopp jàmm, nanu yërëmante, ñun nanu yërëmante. Bu nu yërëmante rek Yàlla yërëm ñu. Amul kenn ku yéenee nit ci amaana tey safaan. Nanu yéeneente suñu biir. Adduna bi dafa jeex, nañu xam ne àdduna dafa jeex.
Waaw, si sa mën naa la ñaan nga jéggal leen.
Non, man amelu ma kenn, billaahi.
Man yow nga jéggal leen ñi def loolu.
Barki alxuraanu karim, bu dee amel naa leen benn xol wala ma amel leen benn yéene lu bon, yal na ma ko suñu borom jiitu. Ñi ma taf, amaana li may liggéey ko laaj, mais dafa am moment bi ñuy tafee ak moment bu ñuy jëfee. Moment bi dafa moment bu kii la, moment li français naan dafa salissant. Moment bu salissant la, parce que kun ni demal sax wuti quarante bureau passeport, ñu ne jàpp nañ la.
Waaw, dëgg la de, waaw, moment bi moom.
Ñun ñi buñ demee bureau passeport tey ñu ne jàpp nañ ñu. Kon yéen ji taf boo leen taf xoolee li ngeen taf. Ñi nekkee ci ñu nu njiit ak ñu nu jiital cuune wuñu. Ku nu bëgg a jàpp yéen taxaw leen ñu jàpp leen. Yéen taxaw leen ñu arrêté leen seen wax ji taxaw leen ñu arrêté. Ku nu bëgg a jàpp une minute ñu jàpp la doo fanaan sa kër parce que ñun ñëpp am nañ suñu localisation. Ñun mënuñoo dem ci teen teen nag ñun xanaa jar nañu teen dugg ci biir police ñu teen ku fu ñu dem xam nañ ñu. Kon bu suñu bëggee jàpp yéen du leen tàggu wala ñu bëgg a wax ci yéen. Amaana man amaana defuma liñ may jàppee ci àddina ba amaana du ma ko def ba àddina tukki. Yéen ñi tax ngeen ma gën a yeewu, tax ngeen ma gën a xam àddina, tax ngeen ma gën a yeewu, tax ngeen ma gën a xam àddina. Mais yal na nu Yàlla suturaal.
Amiin yaa rabbi.
Lii rek dina tax Yàlla nga gën a xam sa bopp da ngeen maa motivé. Yal na nu Yàlla suturaal.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yaay maa ngi lay jéggalu.
Ndeysaan.
Maa ngi lay masaw, maa ngi lay jéggalu. Yal na la Yàlla may nga jug ci xel mu dal.
Amiin yaa rabbi.
Yal na la Yàlla suturaal.
Amiin.
Yal na la Yàlla sàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yal na la Yàlla may nga jug. Man yow laa am.
Ndeysaan.
Yow laa dese.
Ndeysaan.
Yow laa xam.
Ndeysaan.
Ma lay jéggalu nag. Parce que man maa opté lii. Maa ngi lay jéggalu. Di la jéggalu, di la jéggalu. Waaw, man jéggal laa mën ci yow. Lu ma la defal lu ma war la. Su ma la woowee màkk lu ma war la. Su ma la tabaxee kër lu la war la. Su ma la defee lépp mais bëgg maa teg ci fitna. Da nga am nawle. Am ñi la bëgg, am ñi la bañ. Ñuy taf sa doom naan jàpp nañ ko. Yëgoo tinoo. Xolu yaay dugg. Xolu yaay moo la dugg. Waaye man maa ngi lay jéggalu. Maa ngi lay baalu.
Ndeysaan.
Maa ngi lay baalu daal.
Ndeysaan.
Waaw, te man lii bu ci naree am mun ma bàyyi moo ma gënal nga am jàmm.
Ndeysaan.
Ma bàyyi li may def nga am jàmm moo ma gënal. Waaw.
Ndeysaan.
Li may def nii pour yow la ak sama njaboot. Bu dee damay xalaat ni ci àddina ñi may taf ak nii nga daanoo nii man nga fekk ko moo ma gënal nga bañ koo fekkee. Moo ma gënal lu ma ci àdduna. Maa lay jéggalu, maa lay baalu. Yéen ñi may taf baal naa leen.
Ndeysaan.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.